Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci bis bi nga xam ne mooy yowmul jumaa, di zuru àjjuma. Ñu wax ne mooy bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi. Ñu leen ciy ziyaare, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal. Insha allahu taala, ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min muddakir. Wala qad yassarna alqur'ana li dikri fahal min muddakir, muy mudaakara, ñu fàttalente ak yéen ci alquran. Insha allahu taala, xam ngeen ne jataay bi ñu génnoon ci àjjuma ji jàll, ñu ngi doon waxtaan ci yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaatu wassalaam, muy ku fi jaaroon, sunu boroom yónni woon ko ci aw nitam, mu dundoon jafe-jafe yu bari ak ñoom. Sunu boroom doon na nettali ay mbiram ci suuratu Hud. Gis ngeen ne ba ci sunu boroom paree rek, daf caa daal di sësale Hud alayhi salaatu wassalaam, daa di nettali moom itam ay mbiram, wax ne moom it ku fi jaaroon la, Yàlla yónni woon ko ci aw nitam, moom it mu leen doon woo ci dëgg ak njub. Ñu Yàlla defal tawféex gëm ko, ñi ci des weddi ko, ba suñu boroom mujj ci alag leen. Moom itam insha allahu taala, kon tey moom lañ ci bëgg a sofale, moom it waxtaane leen ci ay mbiram, ci liñ ci suñ boroom nettali ci alquran. Ku mel noonu muy yonent Yàlla Hud nag, sun boroom subhaanahu wa taala junñu na ay mbiram fu bare ci alquran. Moo tax bu ñu koy nettali, li ñu tiim mooy li tàmbalee ci suuratu Hud, ñu toll ci 49 aaya. Waaye boo demee ci suuratul Araf ci 64, Yàlla indi na fa ci ay mbiram di ñu ko nettali. Suuratu Shu'ara 222, sun boroom tudd na ko di ñu ko nettali. Suuratul Qamar ci 17 itam, sun boroom a ñuy nettali mujjantaluk ay mbiram, ba ci suuratul Xaaqa ci juróomeelu aaya, ba ci suuratul Fajar sax sun boroom mi ngi ci tudd ay mbiram. Kon ci suuratu Hud lañuy tàmbale ak yéen, waaye du ñàkk nag ñu wax ci yeneen béréb, ndax sun boroom moo tàqale mbiram ci biir alxuraan, nettali ko ci ay béréb yu bokkul. La ci jiitu mooy ñu xamle ne yonent Yàlla Hud alayhi salaatu wasalaam, sun boroom mi ngi ko yónni woon ci aw nitam, muy ñi nga xam ne ñooy waa Aad. Aad nag di ñoo xam ne ay nit ñu amoon kàttan lañu doonoon. Sun boroom andi woon leen ci ginnaaw yonent Yàlla Noohin alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ci suratul Araf sun boroom di wax ne: wadkuru is jacalakum xulafaa min bacdi qawmi nuuxin wa zaadakum fil xalqi bastatan. Na ngeen fàttaliku bi leen Yàlla wootelee ci ginnaaw ñu leen fi jiitu woon, te mooy ña àndoon ak yonent Yàlla Nooxin. Sun boroom andi leen, jox leen kàttan, ba tëbb leen kàttan gu raw ga nga xam ne ñoom ñooñu amee woon nañ ko. Sun boroom defaloon ñu ay jëmm yu mat ab taxawaay te rëy ci ay jëmm, maanaam gudd te rëy, mënoon lu bari loo xam ne tey ku ko bëggoon a def, machine rek mooy tax nga mën koo def, waaye mënoo ko def ci say loxo. Ba am na ci sóoratul Shu'ara, am na ci foo xam ne bi yonent Yàlla Hud di wax ak ñoom, mi ngi naan leen: atabnuuna bi kulli riixin aaya ta'bathun wa tattaxisuuna masaania la'allakum taxludun, di junju kër yu rëy yi nga xam ne daanañ ko tabax, yoo xam ne tey boo ko gisoon da nga naan loxol doomu aadama rek mënu koo def. Daanañ fekk montagne yu mag, ñu yett ko, dëkki ko, def ko ay kër. Ñu nekkoon nit ñu am doole, dëkke woon tam ci kaw suuf, ci béréb bi nga xam ne moom la ñuy wax Ahqaaf.
Nekk li ñuy wax mantiqa ramliya, maanaam béréb boo xam ne day mel ne sanru doj wu mag, waaye du doj, boo ko xoolee lépp beeñ lay doon. Suuf si mooy jale ba rëy rëy ba mel ne montagne, waaye fekk sax suuf su nooy la. Foofu lañu dëkk woon ci diggante Oman ak Yaman, nga xam ne suruñu Màkka lool. Nekkoon ñoo xam ne nag ñoo taxawoon ne dañuy tabax benn dëkk boo xam ne dañoo bëgg mu mel noo xam ne benn dëkk du mel noonu ci kaw suuf. Doon ko tabax ci béréb boobu, moom lañ tudde woon tam Iram, moom dëkk ba. Moo tax ba tey suñ boroom di wax ci suuratul fajri naan: alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin irama daati al imaad allati lam yuxlaq misluha fi l bilaad. Mu nekkoon nit ñu doyoon waar nag, ndax yonent Yàlla Huud woo na leen ba tàyyi ci dëgg ak njub, li ëpp ci ñoom ñu wan ko ginnaaw, boole woon ci nekkoon ay nit ñu jeng, daan not ñiñ ëpp doole ci kaw suuf. Moo tax suñu borom naan: wa isa batashtum batashtum jabbaarin. Nekkoon daal ay nit ñu pànk, ñu doy doy waar. Suñ boroom nag dañuy nettali fi nga xam ne fi la yonent Yàlla Huud jaar ak ñoom. Insha allahu taala tey loolu ci lañu bëgg a dikk ak yéen. Suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne: wa ila aadin axaahum Huud qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru in antum illa muftarun. Muy kàddu goo xam ne moom la yonent Yàlla Noohin waxoon, yonent Yàlla Huud tam moom rekk la leen wax, te mooy laa ilaha illa allah, te mooy Yàlla rekk mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Moo tax mu ne ñun Yàlla yónni woon nañ ci waa Aad seen mbokk ma di Huud. Bam dikkeet la mu leen wax rekk mooy la ko Yàlla waxloo: qaala yaa xawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayruhu. Ubudullaha mooy jaamu leen Yàlla. Ah, ma lakum amuleen min ilahin ci Yàlla xayruhu judul moom, mooy amuleen kenn ku dul moom. Moo tax ñu waxoon ne nga xam ne boo ne ubudullaha jaamu leen Yàlla, loolu danga samp sun boroom, wane ne Yàlla rekk mooy Yàlla. Soo ci tege nag ne maalakum min ilahin xayru, amuleen jenn Yàlla judul moom, loolu mooy kenn du Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla rekk mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu nag mooy laa ilaha illa allah. Yonent yépp moom lañ daan wax ndaka jekk. Yonent Yàlla Huud loolu la wax ay nitam: jaamu leen seen boroom, ah amuleen kenn ku dul moom, moom rekk mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Daane in antum illa muftarun, yéen nag nekku leen lu dul di way sos ay mbir. Muftar mooy duur, duural Yàlla, ndax ñoom dañoo sàkkoon ay Yàlla. Moo tax mu ne in antum déet yéen illa muftarun, lu dul ngeen di ñoo xam ne rek da ngeen di duur di wax loo xam ne saxul. Ndax ñoom amoon na ñetti Yàlla yu ñu daan jaamu, fonkoon leen lool, jàppoon ne mën nañ leen a indil njariñ, mën nañ leen a dàqal lor. Yenn Yàlla ji ñu tudde ko sudaaw, yi ci des ñu tudde ko sumut, yi ci des ñu tudde ko haba. Mu ne leen nag yooyu yu ngeen wax la rek. Ne leen yaa xaw mi yéen sama nit, man day laa asalukum alayhi ajran in ajriya illa ala allasi fatarani afala taqilun. Man day laajuma leen pay ci li ma leen di woo, ndax sama pay kenn yoru ko ku dul Yàlla mi nga xam ne moo ma bind. Afala taqilun, ndax du ngeen xellu. Nga xam ne nii rek la waxe woon ak ñoom itam ci suuratu Shu'ara, te mooy kaddabat aadul mursalin id qaala lahum axuhum Huud alaa tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Moo tax ma ne waa Aad day weddi woon nañ suñu yonent yooyu, ba tax na yonent Yàlla Huud Dañ ko weddi woon ci ba mu leen waxee ne leen ragal leen Yàlla. Id qaala lahum axuhum Hud alaa tattaqun, mu ndax du ngeen ragal seen boroom, wekk ko te jublu ko. Ne leen inni lakum rasulun amin, man day ndawul Yàlla laa lu mu yónni ci yéen. Fattaqullaha wa atiuni, na ngeen ragal seen boroom te topp ma, ma teg leen ci dëgg ak njub. Fattaqullaha mooy ngeen wekk seen boroom ci nangoo jëfe ay ndigalam, nangoo bàyyi itam ay tereem. Wax leen ne leen wama asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Li ma leen di wooy itam laajuma leen ci pay, sama pay nekkul ci lenn lu dul loxol Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñépp tey seen boroom. Nga xam ne kàddu gi genn rekk la. Ba ci sóoratul Araaf it wax ji jenn rekk la, mooy wa ila aadin axaahum Hud qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru afala tattaqun. Yéen sama nit, jaamu leen seen boroom, amu leen jenn Yàlla judul moom, ndax du ngeen ragal Yàlla. Nga xam ne kon discours am mooy lii: woo leen ci gëm Yàlla ak wéetal Yàlla, nangoo jëfe ndigalam ak moytu ay tereem. Nga xool nag ñoom lañ nañ ko tont, te réponse boobu muy tontu bi toujours mi ngi bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñooy notable yi nga xam ne ñoo ba amee daraja wala ñoo amee alal, nga xam ne ñooy wax ci turu mbooloo mi, fuñ jëm fa la mbooloo mi jëm. Mooy lex sun boroom wax ne qaala al malau alladina kafaru min qawmihi ci suratul Araf. Xam nga ne loolu la yonent Yàlla Nooxin déggoon ci ay nitam ba mu waxee ba eggal, bam ne xaalal malau alladina kafaru, moom it mooy ña nga xam ne rek ñoo am doole, doon borom barke, toujours ñooy tont. Moo tax yonent Yàlla Hud bi itam ñoom ñoo tont, ñoom kilifa yooyu, ne ko inna la naraaka fi shafahatin wa inna la nadunnuka min alkaazibin. Ne ko li wér daal mooy gis nañ ne nit ku wérut nga, ndax li ngay wax ku wér du ko wax, du waxi ku wér. Inna naka noon la naraaka danañu la gis fi shafahatin ci ak deseedi, maanaam yow xamoo sa intérêt, sam xel matut. Wa inna la nadunnuka min alkaazibin, te it liñ njort ci lu wér mooy li ngay wax ak diñ ci woo du dëgg, ndax xel moos àndut ak nga bëgg ñu bàyyi sun Yàlla yi jaamu jenn Yàlla képp, muy Yàlla jooju nga ñuy woo. Loolu lañ ko wax, ndax dañ ne ajitana li naabuda Allaha waxda wa nadara ma kaana yacbudu abauna. Ajitana, ndax danga ñoo dikkal, li naabuda Allaha waxda, ngir ñu jaamu Yàlla rek rek rek, bañ ko bokkaale kenn. Wa nadara ma kaana yacbudu abauna, ngir ñu bàyyi li nga xam ne sun maam yi moom lañ doon jaamu, jaamu jenn Yàlla rek. Loolu du wér, loolu xelluwut. Ne ko loolu moom duñ ko man. Moo tax li mu wax ak ñoom lépp dem na boole ci sax ne leen wayaa xawmi istaxfiru rabbakum suma tuubu ilayhi yursili samaa aleykum midraaran wa yazidkum quwatan ila quwatikum wala tatawalaw mujrimin. Ne leen yéen sama nit, istaxfiru rabbakum mooy jéggulu leen seen boroom, ngeen deltu ginnaaw, suma tuubu ilayhi, ngeen tuub rafetal jëm ci moom. Su ko defee yursili sama aleykum midraaran wa yazidukum quwatan ila quwatikum wala tatawalaw mujrimin. Tuub leen dellu ginnaaw jëm ci seen boroom, bu wàccil leen barkeb asamaan, tawal leen, jox leen naataange ak jàmm, dolli leen kàttan gu dolli ko ci kàttan gi ngeen amee woon. Waaye rekk rek bu leen dëddu seen boroom di way tooñ, wala tatawalaw mujrimin. Waaye xaaloo ñoom ñëpp ñu tont rek, ñoom ñooñu may wax, ne ko yaa Hud maa jitana bi bayinatin, maanaam waxoo fi lu leer, li nga indi amul firnde, jaamu jenn Yàlla moom maa jitana bi bayinatin, indiloo ñu daal loo xam ne lu tege ci firnde yu leer la, lu mat a jàpp. Te it wama nahnu bi taariki alihatina an qawlik, maanaam wama nahnu déet nun bi taariki alihatina ñuy bàyyi sun Yàlla yi an qawlika ngir sa wax ji rekk, sa wax ji rekk daal duñu taxa bàyyi mukk lii ñuy jaamu. Te it wama nahnu laka bi muminin, ñun duñ la gëm, waaw duñu la gëm. Ne ko dem nañ ba ne ko sawaun alayna aw asta am lam taku minal waa'isin, Ca suratul Shu'ara, maanaam nga jekki di ñu waar ak nga ñàkk ñoo waar sax ñoo yem, ndax ñun duñ la gëm. Wa ma nahnu laka bi muminin. Kon nee nañ ko yow amoo firnde ci li nga wax, say wax leerut, te it sa waxi kase yi duñu tax a bàyyi yàlla yi ñuy jaamu di jaamu jenn yàlla, te duñu la gëm. Dem nañ ba egg ci xaw ko menacer sax, naan ko nag in naqulu illa taraka ba'du alihatina bi su'in. Naan ko nag teyal nag duñ mujj yow lu dul nag wax lenn ci suñ yàlla yi nag ñu jëflante yow, teg la léegi jëf ju ñaaw. Nga xam ne waxuñu sax suñu yàlla yëpp, waaye lenn ci yàlla yi rek, ku mel ne sumut dong fi ne buñ waxee ak moom mën naa jëflante yow. Kon bay boo nga teey ci li ngay wax. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bi su'in. Déet nag lu dul ñuy wax léegi nag suñu yàlla yi ñu dal ci sa kaw nag. Kon booye boo daal di teey ci li ngay wax. Nga xam ne loolu menace lañ ko xupp di ko tëkkoo nag ci seen wax dëgg yàlla doj yoo xam ne ñoom ñoo ko yat, jàpp ne amal na leen njariñ te fekk amalu leen njariñ. Waaye yonent bi yàlla ak nit ku gëm yàlla te am tawxiid, bala ngaa xam fitam ak dignitéem rek nga koy jéem a menacer ci mbir, di ko wan ne mën ngaa jëf ci moom. Ndax ñooñu day fekk seen xol fees dell ak xam ne yàlla rek moo mën a jariñ te yàlla rek moo mën a lor. Kon soo bëggee wane daray milkiye ci seen kanam, di wane ne mën ngaa def ci ñoom dara, su keroogee nga leen di xam, ndax danañ la wan ne yow xam nañ ne mënoo, sañoo, amoo. Moo tax yonent yàlla Huud biñ ko waxee lool rek la leen daal di tontu nag ci kàddu yu dëgër nag. Mu ne qaala inni ushhidu llaha washhidu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an summa la tunsiruni inni tawakkaltu ala allah rabbi wa rabbikum min dabbat ma min dabbatin illa huwa aqizun bi naziyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Yonent yàlla Nuux Huud alayhi salaatu wasalaam ne leen inni ushhidu llaha, man day maa ngi seedaloo yàlla ci ne, washhadu te di leen seedaloo yéen ñëpp ci ngeen seede ne anni wér na ne man bari un ku dañtalu laa mimma tushrikuuna ci li ngeen di bokkaale ak yàlla min doonihi bàyyi fi yàlla. Na leen wóor ne seen yi ngeen nekk man nekkuma ci, maa ngi seedaloo yàlla te di leen seedaloo yéen ñëpp ne ku set laa ci li ngeen nekk. Te nag loolu ngeen di wax bu nekkee ci yéen, fakkiidooni jamian, fakkiidooni fexeel leen ma jamian yéen ñëpp, su ma laa tunsurooni, mooy bu leen ma sax muñal, bu leen néggandiku leen. Waaw, xam nga wolof léeg-léeg nga dégg ku mer waxe noonu, nga wax ko dara naan ko dama lay def nang, mu naan la na doon tey, boo ko manee nay tey. Léeg-léeg sax nga dégg ku egg ci ne loo deful baaluma la ko, maanaam wane ne yow loo man rek defal. Mooy leen fakkiidooni jamian, fexeel leen ma yéen ñëpp lu waaye mën na def, su ma laa tunsurooni, bu leen ma sax néggandiku suba, ngir wan leen ne xam na ne ñoom mënuñ dara, liñ yaakaar it mënul dara. Ne leen inni wér na ne man day tawakkaltu ala Allah, man maa ngi wakkiilu ci sun boroom, man maa ngi wakkiilu ci yàlla. Te it rabbi wa rabbikum mooy sama boroom, te itam yéen mooy seen boroom. Ma min dabbatin illa huwa axizun bi nasiyatiha, amul jenn daaba juy dukkat ci kaw suuf yor bakkan di dund lu dul ne yàlla moo ngëpp ci ay cimbir nga boppam, moo ngëpp ci ay jubbi boppam di ko womat, di ko jëmale fa ko soob. Di leen wan ne mënu leen a def baa ngeen dindi ci leen, yàlla rek mooy kiy def ak dindi ci mboolem mbindeef yi. Ma min daabatin illa huwa axizun bi nasiyatiha inna rabbi wér na ne sama borom day xala siratin mustaqim, lim rëdd rek moo jub. Yoon wi yàlla tege, yoon wi yàlla digal jaam ñi ngir ñu tege ci yoon woowu rek mooy yoonu njub, mooy inna rabbi ala siratin mustaqim. Nga xam ne tawakkul la def ci yàlla, muy tawakkul maqaama moom nga xam ne moom la sëriñ Cheikhouna Mbacké, yal na ko yàlla dolli tawfeex, doon leeral ci semaine bi ñu jàll, muy maqaama mu am solo, wéeru ci sun boroom subhaanahu wa taala. Inni tawakkaltu ala allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axizun bi nasiyatiha. Ne leen nag fa in tawalaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum, même bu ngeen wanee gilaawet, man li ma yàlla sant ci yéen def naa ko, te mooy jotal li ma yónni ci yéen. Bu ko soobee it mën na leen fiy jële indi fi ñeneen, Ndax am na ñu leen fi jiitu woon, mu jële leen fi, indi leen fi yéen. Mooy wa yastaxlifu rabbi qawman gayrakum wala tadrunahu shay'an inna rabbi ala kulli shay'in xafiz. Insha allahu taala. Kon bu ñu dellu siwaatee rek eggale xaaj bu mujj ci waxtaan wi, insha allahu.